Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk yi jullit yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu, di am mbégte lool ci dellusi gi ñu fi dellusiwaat ngir bokk dundal ak yéen bis bu màgg bi, di bis bu am solo boo xam ne léegi laay wax ak Serigne Cheikh, mu ne ma nit ñi taxu leen a bari. Ma ne ko waaye loolu amu ci solo. Li am solo mooy bis bi ñëw, donte 10 nit la ñu taxaw dundal bis bi rek am na solo. Loolu moo tax du ñu xàmmee mbooloo mu bari mi. Li ñu xam rek mooy jëf ji ak jëfin wi. Loolu rek mooy li am solo ci mbir mu nekk. Loolu moo tax ñuy rafetlu bu baax a baax boole gi nu Yàlla boole ci fii, ni mu soree ak ni mu demee, ñu am bis bu ñu ci defal Sëñ Touba, Yàlla boole nu ñu bokk ci biir. Loolu moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di delsi rek ci tomb boo xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, ginnaaw bi ñu jokkoo ak Sëriñ Lamine mi nga xam ne moo doon wax léegi, di sunu doomu baay, ci ay thèmes yu bari. Comme bi ñu ñëw waxuñu woon benn thème, waaye ñu jokkoo ak moom ci thèmes yi nga xam ne jàpp nañ ne suñu ko waxee dana amal njariñ nit ñi, ba ñu déggoo ci thème bi. Thème bi nag mooy soufisme la ak défi yi nga xam ne ci jamono bi ñu toll moo am ci jamono. Défi yi am ci jamono bi ak soufisme daal, ban taxawaay la ci soufisme ak participation boo xam ne solution yoo xam ne soufisme mën na ko ci andi. Loolu moo doon thème bi. Xam ngeen ne àddina dafa baaxoo waxtu nekk nit ñi di am ay jafe-jafe, doomu aadama yi di am ay jafe-jafe ci ay niveau yu wute wute, moo xam ci seen biir néeg la, wala seen biir pénc, wala seen biir kër, wala àdduna bi yépp. Loolu moo taxoon sunu Borom subhaanahu wa taala di yónni ay yonentam ngir ñuy wàcc ci kaw suuf, di indi ay message am yi nga xam ne moo leen di dimbale ba jafe-jafe yooyu ñu mën koo surmonter, man koo romb. Mu di leen ubbil itam bunti yaakaar ak bunt yi nga xam ne mën na ci jaar ba am texe ci àdduna ak alaxira. Naka noonu itam, loolu moo tax jamono bu nekk am na ñoo xam ne ñooy taxaw di ay xalaatkat, di ay defarkat yoo xam ne seen yitte yépp mooy fexe ba li lëndëm ci xeli nit ñi ak jafe-jafe yi, ñu fexe ba leeral ko, fexe ba jàngoro yi nga xam ne itam moom la nit ñi di jànkoonteel, ñu fexe ba saafaraal leen jàngoro yooyu. Xam ngeen ne nag jamono bi ñu nekk, fi ñu toll fi ne, jamono la bu lëndëm, jamono boo xam ne yéen a ngi dégg bomb yi di tàkk fu nekk, tëkku bi, kenn ku nekk di yëngal say bomb, wala ngay wax ne am naa bomb sàngam bu mën a def nangam. Waaye mbir mi yemul foofu it. Xam ngeen ne ñu ngi dund ci àdduna boo xam ne nit ñi ku ci nekk ci sa bàkkan ak sa bànneex, ñu ci ëpp ci loolu lañu nekk ba fàtte yu baree baree bari, lu baree bari itam woyof ci seeni xol. Loolu tax na ba gisuñu wala néew na fu ñuy waxee ak doomu aadama yi luy yëngalaat seen conscience, lu leen di gisloo seen bopp ak seen ayibi bopp. Ñu jàpp ne nag àdduna bi lëndëme noonu, nga xam ne violence moo ko fees, topp bakkan moo ko fees, àddina boobu jot na pour ñu dégg baatu tasawuf. Loolu buñ koy wax day mel ni lu bees la, Ndax tasawuf xam ngeen ne yàgg na fi, waaye nag tasawuf bi ñuy wax mooy bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jëmmaloon, feeñal ko, def ko ci ay nit, ba nit ñooñu ku képp ku leen gis wala ñu gis ku ñu yar rek, da nga xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne li naxal àdduna bokkuñ ci biir ñi ko naxal. Kon loolu moo tax ñu bëgg a waxtaan ci ñetti tomb rek. Tomb bu njëkk bi mooy dañuy junju lenn ci jafe-jafe yi nga xam ne àdduna bi fii ñu toll ñi ngi jànkoonteeg moom. Su ko defee ñu tudd cause wala sabab yi nga xam ne jàpp nañ ne moo tax moo nekk ci ginnaaw jafe-jafe yooyu. Suñu noppee nag ñu wax soufisme bi ñuy wax lan la ci mën a indi comme ay saafara. Bala ñoo dugg ci loolu dañuy wax ne xam ngeen ne soufisme ay tekki yu baree baree bari la. Loolu du jar ñu ciy dugg, du jar ñu dugg ci lan mooy soufisme di ko leeral, di wax boroom xam-xam yépp liñ ci wax, wala ñuy wax it fan kañ la tàmbaleeg évolution bi nan la évoluer, maanaam côté historique bi du jar ñu di ci dugg. Dana doy rek ñu dellu ci benn xadis boo xam ne Sayyiduna Omar moo ko nettali, wax ne lislaam ñetti xaaj la, mooy maanaam diine bi ñetti xaaj la, mooy imaan ak islaam ak ixsaan. Mu mel ni nag soo bëggee xam ixsaan da ngay wax ne tasawuf mooy yoon wi la ci yóbbu, mooy yoon wi lay yóbbu ci nga xam nga dund dëgg-dëgg ixsaan, ci ginnaaw bi nga sellalee sa ruux, laabal sa xol, jihaat ak sa bakkan ba lépp loo xam ne ay tilim tilim la nga tàggali kook moom, waaye lépp loo xam ne ay jikko yu lay rafet la it nga fexe ba takkaayoo ko. Loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa di wax ne na ngeen yeewu ci nekk diine islaam ñett la, ñetti xaaj la. Awaluha al imaanu wal islaamu baadahuma al ixsaanu laa tanaamu, fa awalun yasixu bitawxiidi wa thani bittafaquhi alxamiidi wa sixatu thalisi bitasawufi fal jamcu waajibun bila tawaqufi. Sëriñ Tuubaa nee na hadis boobu rek la tënk wax ne lislaam ñett la, imaan, diine ñett la, imaan ak islaam ak ixsaan. Xam-xam bu njëkk bi tawxiid moo koy wéral, ñaareel bi fiq moo koy wéral, maanaam imaan tawxiid a koy moo la koy leeralal, lislaam fiq moo la koy leeralal, waaye tasawuf mooy leeral ixsaan. Mu ne nag li war mooy nga boole ñett yi xam-xam yooyu yépp soo bëggee doon dëgg-dëgg jullit.